Bismillahi irrahmani irrahim. Wa salla wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimih. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Jadbul Quluub li Allaamil Xuyuub. Jadbul Quluubi, ñoddi xol ya, li Allaamil Xuyuubi, jëm ci Yàlla muy xamaa konub mbóot ya mbaa kumpa ya, maanaam ñoddi xol yi jëme ci Yàlla mi nga xam ne la làqu ak la fés ñooyam ci moom, lépp la xam, umpalewul dara, te lu ne mu xamee ko na mu doone. Téere bii nag day ñoddi xol yi jëme ci moom Yàlla moomu. Sëriñ bi dafa jëkk a bind ci kaw bismillahi rahmaani rahim, door a tàmbali way yi. Tàmbalee tur Yàlla, addis ba da ko digle wax ne dee leen ko tàmbalee, ndax lu ñu ko tàmbalee wut du am barke, mbaa barke ba day manqué. Am na sax lu ñuy wax ci addis boobu, ñoom ñi gëstu addis, waaye teewul rekk lu ñu jàpp la di ko jëfee. Arrahman arrahim daa bokk ci turu Yàlla yu màgg yi. Des na teqale di wax naa arrahman mooy Yàlla muy xéewle xéewal yi yaatu yi daj ñépp, arrahim Yàlla muy xéewli xéewal yi jagoo ca ñenn ña. Waaye sëñ bi moom li ci ëpp arrahman da koy jëmale ci yërmande àdduna ji, arrahim mu jëmale ko ci yërmandey alaxira ja. Ba tax na sax bu dee ñaan yërmandey àdduna mu koy matale ñëpp ñëpp, ñi gëm ak ñi gëmut. Mel ne rahmaanu habbu li jamihil xalqi rahmata man yooni xani charri man qur'aanahu qaraa. Rahmaanu la ko wooyee moom Yàlla, ne ko nag Yàlla na nga may mboolem sa mbindeef yi sa yërmande, fekk yërmande àdduna ji lay ñaan Yàlla matale ko jaam ñépp, ñi gëm ak ñi weddi. Su ko defee nag bu xéewal yi ak yërmande ji yaatoo daj ñépp, ñi gëm Yàlla ñoom gën a mën a jëm ci Yàlla seen boroom. Ak yaa maalikal mulki yaa man jàll an qawadin irham jamial wara yaa haadiyan radaa. Bu ne sunu boroom, yow mi moom nguur gi te jompante ngaak di fayantoog say jaam, yërëmal mboolem mbindeef yi. Ba tey rek day ñaan Yàlla yërëm mboolem mbindeef yi, yërmande àdduna ji nga xam ne ñépp la ko boole, yërmande alaxira joojee nag moom mu moomale ko rek ña gëmoon Yàlla seen boroom. Xeeti mooy yi rawante na weddi googu day naqaril dundub àdduna gi, di ko bekkooral, ba Alquran di wax naa zaharal fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Kon sëñ bi bu ñaanee Yàlla matale mboolem mbindeef yépp ci kaw suuf yërmandeem ak xéewalam, day tax rek ñi gëm Yàlla ñoom amu yaatu amuk man gën a mën a jëm ci Yàlla seen boroom. Bi ne Yàlla mooy alxaqu, mooy Yàlla rek mooy dëgg, ndax mooy koo xam ne am nga mu am mënuta ñàkk, ku bokkut ak moom rek moo la amal, te sax am mënoon naa ñàkk, coobareem rek moo la amal. Bu ne Yàlla moo fés, dafa fés ci wet, làqu ci wet. Al zahiru al batin lu ci nekk aw turam la. Yàlla daa fés ci ak wet, ndax lum sàkk lu ne da koy wane ñu mën ko caa xame. Wa fi kulli shay'in Lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu. Ba noppi nag làqu lool lool nga xam ne moom rek moo xam boppam ca dëgg-dëgg, kenn xamu ko ku may moom boppam. Almubin ji mën naa firi aji leeralal mbindeefam yi lépp loo xam ne lu ñuy aajowoo la ci seen wàllu àdduna ak seen wàllu diine, rawante na sax ni mu leen leeralale na mbir yi mujje bu ëllëgee foofee ca moom ca àllaaxira. Ne mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xamee ne wóor na ko ne nekkal na ko, taxawu ko, beral ko loxo, beral loxo goo xam ne ku xam dara ku ne xam na ko. Mu ne maa ngi koy sant nag ci mboolem xéewal yi nga xam ne moom la xéewale jaamam ñi, te xéewal yi alquran moo ci gën a rëy, moo ci jiitu. Te xam naa ne muy alquran muy geneen xéewal gu ne lam ma ca defal defalu ko ca kaneen. Kon ne maa ngi koy sant ci xéewal yépp, rawante na nag ci xéewalu alquran mi nga xam ne moo féete kaw mboolem xéewal yi, te lam ma ci defal defalu ko ci keneen. Ne maa ngi dellu di sant Yàlla sama borom bu màgg bi, cant gu bare bari gu amut fu muy yem, te it di julli ci ku tedd kii nga xam ne Yàllaa ko yónni mu womat mbindeef yi jëme leen ci Yàlla seen borom moomu. Ne maa ngi dellu di sant Yàlla, di dellu di ko gërëm ngërëm loo xam ne wóor na ma ne moom ndolleen laa cay jële. Santuma sax gërëm ma it ngir ndolleen, waaye Yàlla ci boppam moo ne la in shakaratum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Te xam naa ne man su ma santee gërëm la mu may dolli moom Yàlla rek mooy xam na muy toll. Kon maa ngi dellu di yeesal sama cant ak sama ngërëm jëm, te cant gi ak ngërëm li di lu ma tibbe ci sama xol, di ko leeral nag ci sama làmmiñ, di ko bind itam ci samay xalima. Mu ne Yàlla daal xam naa ne lu ma ko sant sant day mel ne santuma, ndax li mu ma jagleel ma doon liggéeykatu ngën ji mbindéef, doon jëwriñam ci lu leer naññ naññ, it mu tàggale maag lépp lu ma mënoon a gàllankoor ci liggéey bi. Loolu xam naa ne lu ma ko sant sant sama sasu cant moom faaw rek mu booy. Nee na woon nag yonante bi day am na ñeneen ñu bari ñu koy liggéeyal, waaye nag Yàlla mooma teg ci kaw ñooñee ñëpp, ma féete leen kaw. Mulkul alil baaqil qadim jaxalani asna xadim liman lahu fadlun yaduum wasaanani fi xidami. Nee na woon it man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bima wana xan mislihi kullu xadim. Ba àgg sax ci wax ne Anas moomee raw na ko ci fam toll woon ci liggéeyal ngën ji mbindéef. Barra anil qudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Kon ne féete gi féete kaw mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ngën ji mbindéef lu ko Yàlla jagleel la, te nag mënu ko caa sant mukk cant ga nga xamee ne Moo ci yell dëgg-dëgg, day def rek lam man ak la ko ci Yàlla baaxee. Ne maa ngi wàqanteeg Yàlla saa boroom nag, gannaaw bi nga xamee ne lépp lu ma doon xemem jox na ma ko, defal ma yóbbal bi gën ci lu doomi aadama yóbbuloo jëm àjjana. Gannaaw bi ma Yàlla defalee lii, maa ngi wàqanteeg moom jëm ci moom faw, ànd ak la mu taamu ci man, la mu sopp rek taamu ko ci man, moom laay wéye faw. Maa ngi wàqanteeg moom di ko dollee ñaan mu dolli teraanga ak jàmm. Naa ko nag, nee na maa ngi wàqanteeg moom saa boroom, naa ko: yow sunu boroom, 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 ba mu juróomi yoon. Yàlla na nga dollee sant sama jëf ci darajey yonante bu tedd bii. Sëñ bi nag wàqanteeg boroomam yaa rabbana ba muy juróomi yoon yu tegaloo, dana koy def lu bare bari. Boo dee seetlu xasida yi daal, lu bari nga koy ciy gis, ba ci Ahmadu Mughni ya nag, yeneen ak yeneen. Taxul nag ñu dégg ci nettali yi lu tax mu daa ko defe noonu. Am na nag ci suratu Ali Imran foo xam ne suñu boroom andi na fa rabbana mu di ak woote ba muy juróomi yoon yu tegaloo: rabbana innaka man tudxilin naara faqad axzayta wa ma lil zalimina min ansaar. Yeneeni rabbana topp na ca ba muy juróom. Xam ñu nag ba xam ndax loolu sëñ bi doon roy am ndéet. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo ne man Yàlla ak saay malaaka dañuy julli ci yonante bi, kon digal naa leen yéen it, yéen ñi gëm Yàlla, ngeen di julli ci moom, di ko ñaanal salaatu ak salaam. Sëñ bi ne kon nag man maa ngi yeesal jëfe ndigal loolee, di ko ñaan moom Yàlla mu gën a dolli teraanga ak jàmm yonante bu tedd bii, te maa ngi dolli wéy ci sama sas, mooy sax ci di ko tagg ci at mu ne, mbaa sax nga ne ci gàttal ci waxtu wu ne. Te yeesal nag julli ci yonante bi, di ko ñaanal salaatu ak salaamu, muy tegaloo rek nag di wéy di wéy. Sunu boroom, yow mi def yonante bi mu gënal la mboolem mbindeef yépp yépp, di kilifa ak ñépp ñépp, Yàlla na nga ko dolli teraanga mook ay mbokkam ak ay saxaabaam faawu faawu. Sunu boroom, kii nga xam ne ba nga koy tànn mu gën mboolem loo sàkk, gën mboolem yonante yi, booba sunu maam Aadama da nga ko tën rek mu doon ban ba mu jekk, waaye defagoo ci sax ruuga. Ki nga tànne woon noonu, taamoo ko noonu, maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm, di ko dolli ak màggal. Lee mu ne xiina abu nan jadala fi tiinihi wa xazimi, am na ay netli netli yu ca ñëw, mel ne bii nga xam ne Alxirbaad ibnu Saariya moo ko nettali ne yonante bi moo ne woon: inni indallahi fi ummil kitaabi la xaatimun nabiin mbaa la xaatamun nabiin, wa inna aadama la munjadilun fi tiinati mbaa fi tiini. Rawahu al imaamu Ahmad wal xaakimu wa saxaxa. Ci net li bi yonante bi ne ba ma yàllay def ma njëkk di ab yonante te mujj feeñ, booba sama maam Aadama Yàlla tënn ko rek muy ban, waaye sax defagu ca rooga. Waxan Maysarata radiyallahu anhu qaala qultu ya rasulallah Mata kunta nabiyan? Qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Wa an abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaalu ya rasulallah mata wajabat laka nubuwa? Qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Rawahu tirmidiyu wa xassana. Way wee daa amoon salli wii nag mu def ci wasalli man, ndax bëgg boole yaar yëpp. Dafa wéy rekk ci julli gi ci yonante bi di dolli ñaan Yàlla mu koy dolli teraanga ak jàmm, moom mi nga xam ne moo mujj ci mboolem ñi muy yónni gannaawam, beneen yonante du ñëw ci gannaawam mukk mukk. Sunu boroom yow mi bari lay xéewal, Yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm yonante bii nga xam ne yaa ko def mu yonante yërmande, def ko muy xomb li tëj buntub mbugal. Képp koo xam ne rek gëm nga ko topp ko, nga musal ko ci mbugal tey ak ëllëg. Yonante bi nga def itam muy koo xam ne danga koo fonk fonk ba lépp loo sàkk jëmmama tax nga sàkk ko. Yonante bi nga fonke noonu, maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga, di ko dolli jàmm, te man mi nga dolli maa nekkal, dolli maa taxaw, dolli maa dimbale, man mi nga xam ne maa ngi sax ci xeñtu ay jéegoom, di ci aw ak di ci awale sa jaam ñi. Sababi kulli nasami, yonante bi doon ki tax Yàlla bind lu mu bind, sëñ bi dana koy feddali lool ci barab yu bare bare, mel ne washfi dawil amraadi min ummati man lawlaahu ma xalaqta shay'an fi zaman. Ci daraje ki nga xam ne budul ko nag moom doo sàkk dara dara ci jenn jamono, maa ngi ñaan nga saafara mboolem ñi nga xam ne ñoo amee ay jàngoro ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tey nag am na ay net li yu wane noonu ne Yàlla lum sàkk rek fonk yonante bi moo tax mu sàkk ko. An ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaala awxa allahu taala ila Isa amin bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa'mur ummataka an yu'minu bih fa lawla Muhammadun ma xalaqtu aadam wala aljannata wala annaar wa laqad xalaqtu alxarsha ala almaai fadtarab fa katabtu alayhi laa ilaha illa allahu Muhammadun rasulullahi fasakan. Net li boobu ne Yàlla daa wax yu Iisaa ne ko gëmal Muhammad te wax saw xeet ku ko ci fekke na ko gëm, ndax moom ko bul ko nag moom duma sàkk aadam, duma sàkk àjjana ak sawara. Aras mi sax ba ma ko sàkkee dafa doon baj baji ñàkk a dal, waaye ba bindee ci kawam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah la dal di dal, bàyyi baj baji gam doon baj baji. Warawat Daylamiyu fi musnadihi an ibni Abbasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala ataani Jibrilu fa qaala ya Muhammad inna Allaha yaqulu lawlaaka ma xalaqtul jannata wa lawlaaka ma xalaqtul naar. Nettali boobu ne Jibril daa ñëw ci yonent bi ne ko Muhammad sa boroom day nee na yaa tax mu sàkk àjjana, yaa tax mu sàkk sawara, bul ko na yow du sàkk àjjana du sàkk sawara. Wa fi fatawa cheikh al islam al Bulqini an Aliyin radiyallahu taala anhu an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an illahi azza wa jalla qaala ya Muhammadu wa izzati Wa jalaali lawlaaka maa xalaqtu ardi wala samaa'i wala rafaatul qadraa wala basattul xabraa. Net li boobu dane Yàlla dana yonent bi waat naa ci sama tedd ak sama màgg ne yaa tax ma sàkk sama suuf si ak sama asamaan si, bul ko na yow du ma sàkk sama suuf si, du ma sàkk sama asamaan si, du ma sàkk sama asamaan si féetale ko kaw, sàkk sama suuf si féetale ko suuf, budul ko nag yowa, yow yaa tax. Yow mi nga xam ne tàmbaliwoo fenn te doo yem fenn, maa ngi lay ñaan li may liggéeyal sa yonante bii nga dolli ma koo nangul te seral xol yonante bi ci mboolem samay liggéey, fu mu toll xolam di ca gën a sedd. Yonante bi nga xam ne moom nga may mu leeral saw yoon ba ñu xam fi ñu aw jëm si ci yow. Yonante bi la ne Yàllaa ko def mu gën arab yi, gën ñëdul ay arab. Li mbokk ci arab yi daa tax ku ko gëm ci arab yi te aw ci yoonam daal di gën. Kon nag bu gënee tànnee fi ñama bokk, dugalaale na gën gi mu gën ñeneen ñamu bokkalut. Mu ne yonante bi mooy fajkatu aajo, lu waay bëgg rek boo agsee ci moom jàppal ne dal nga koy am. Mooy doktooru jàngoroy biir yëg bitti, Yàlla ko def mu docteur bi faj jàngoroy biir ak bitti. Mu ne suñu boroom yow mi def yonante bi muy buntub jub, def ko mu raw ñëpp, kenn mënu koo jot, def ko muy ku tabe tabe, bari ay may lool, di joxe rek te sa jëmm ji rek tax, nga def ko muy jàmbaar ji wex ci noonu Yàlla yi ba mel ne gaynde, def ko muy koo xam ne ku bëgg a mucc ci alkande teeg ëllëg àndal ak moom, ku ànd ak moom rek daal di mucc teeg ëllëg. Moom mi nga defit muy buntub teraanga, di buntub darajay teeg ëllëg, maanaam ku bëgg teraangal àdduna ak alaxira am darajay àdduna ak alaxira, yonante bi mooy buntu ba. Yow mi ko def muy ka nga wóolu, def ko muy ku yëkkati ko yëkkati ko daraja ba féete kaw ñépp, def ko muy ku dëgëra dëgër ndax wéeru gi wéeru ci yow, nga def ko muy fatee ka làqe, te ku mu fat rek làq la, raw nga faw tënga faw. Yow mi ko def mu yeyoo tagg wu ne, rawante naag sama taggu bopp. Yàlla yow ki ko def nii népp, maa ngi ñaan nga dolli ko teraanga, dolli ko jàmm, dolli ko orma. Am na ay turi tur yu bokk ci tur yonante bi yu mu andi fii: al amin, al makin, al matin, al mujir, al wahid, al majid, al mabar. Al ahid jooju nag mat naa taxaw tuuti, ndax moom dañ ne daa bàyyikoo ci xaada jeng na, yaxiidu dana jeng, ñu tëgg ko ah yadd muy afal, nga xam daañu jàng axiid, daañu jàng ahyad, waaye ci mbindi sëñ bi ak mbind yu bare bari axiid moo gën a bari nga gis ahyad bariwut. Dañu ne xaada jeng na jooju mooy rek yonante bi dafa sori wépp yoon wudul yoon wu jëm àjjana, tegu rek ci yoonu àjjana mook aw xeetam, ne coow wuti àjjana.
Wa yurwa xan ibni Abbasin radiyallahu taala anhuma marfuan: ismi fi lquran Muhammad, wa fi linjil Ahmad, wa fi tawraati Ahyad, li anni uxiidu ummati xanin naar. Mu ne sunu boroom, yow mi def yonante bi muy kenn ku amul moroom, def ko muy ku tedd tedd, def ko muy ku baax, def ko muy koo xam ne dana coow rek awalew xeetam ci yoonu àjjana ñu wut, nga def ko muy gindeekat boo xam ne ku xamut nooy def ba ma nekk sa boroom moo lay gindi teg la ca yoon wa, nga daldi jub rek tegu ca yoon wa, daldi ma nekk sa boroom. Yonent bi nga defal loolu lépp, maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga, di ko dolli jàmm rek di wéy. Bala noo jàll nu fàttalee ne ba nuy firi bayit ya bokk ca xasiid ak asiiru te nekkoon ca Irwa un Nadim, ban àggee ci ajiiru dan caa taxawoon, waxuñu ci woon dara. Gannaaw bi nag nu gis ci téere yi ñuy wax ne al ajiiru ak al mujiiru ñoo bokk, muy yonent bi nga xam ne mooy aji musale, mooy aji fate, ku mu làq fat la rek Yàlla musal la. Kon al mujiir aji musale, aji fate, al ajiiru it nee nañ ñoo bokk. Sunu boroom kii nga xam ne yaa ko defoon muy sab làmp buy leeral saw yoon, ku nangoo gëm mu bégal la ci mucc ak àjjana bu ëllëgee, kuy weddee kay moy mu lay xupp ci mujj gu ñaaw te mooy sawaraak merum Yàlla. Yonante bi nga def nii, maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga, di ko dolli jàmm. Rasulul malham, rasulul malahim, lu ñu miin la ci ay turam. Mu ne sang boobu ci nga nu maye ab noflaay nun ñi nga xam ne noo gëm, ci nga nu maye ab noflaay nu nopp lu faw ci wet gu ne, te bul ko nag moom nu sonn ci wet gu ne. Yaa ko def muy boroom téng lu yaatoo yaatu, mooy ku bari ay may koo xam ne lu dugg ci loxoom rek mu joxe ko te Yàlla tax. Mu ne ko kooku yaa ko def mu gën a rafet làmmiñ ñëpp ñëpp, gën a jub ay wax, gën a ëppale njariñ ay wax ñëpp ñëpp. Yaa ko def muy sa yonante bi jihaad ci saw yoon ànd ak ña ngi ko booleel te ñu gëm ko. Yow mi dox sama digganteeg tiis ak njàqare, maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm sang bi tudd Ahmad, te nga dolli ma dolli say ngëneel, ndax yow say ngëneel du jeex. Sama boroom, yow mi nga xam ne ci daraja yonante bi faral nga ma samay bàkkaar yu mag, faral ma samay bàkkaar yu ndaw, maa ngi lay ñaan nga dolli ma rafetalal sama biir ak sama bitti. Fekk na ñoom buñ tuddee seeni bàkkaar yu mag ak yu ndaw, fa ñu toll ci seen boroom ci jege mooy tax ñuy tudde loolee bàkkaar naa bu ndaw ak bu mag, waaye bu doon ci nitu kese rek moom loolee ñu tudde bàkkaar ci ñoom daraja lay doon, ndam lay doon. Al muzammil ak al muddathir dañu di yaari tur yu yàgg ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax ba ko Jibril di door a tàmbalee feeñu dafa tiitoon ñëw di wax naa Zammiloo nii, sàng leen ma, dattiroo nii, muur leen ma, ndax rek tiitaange lu rëy la. Sunu boroom nag woo ko ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan wéy ak yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir. Mu ne sunu boroom, yow mi nga xam ne yow dong laa yaakaar, maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga sa yonent bii nga xam ne yaa ko wooyee al muzammil, yaa ko wooyee al muddassir. Maa ngi lay dollee ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga, di ko saxoo dolli jàmm, moom mboolem gaayam ya nga xam ne ñoo àggoon ca àggukaay ba. Boole sax ci teraanga ji ña njëkk ak ña topp ci ñoom tey jéem a rafetal ba addunay tukki rek, ñoo ñëpp maa ngi ñaan nga di leen saxoo dolli teraanga ak jàmm. Sunu boroom, yow mi nga xam ne yaa fent lépp, maa ngi ñaan nga dolli mucc ak jàmm ak wóolu ki nga xam ne danga koo baaxe mu rafetal na mu lay toppe ba noppi nag nga digal jaam ñi ñu topp ci moom, roy ci moom, nga wax ni sax ku ko topp rek topp nga ma. Man yutahir rasula faqad ataa Allah. Yonent bi nga xam ne moom nga may mu lay topp, nga digle itam ñu roy ci moom, nga def ko it muy koo xam ne ku mu tinu rek nga tin ko, def ko muy sa soppe boo tega teg ci kaw li kaw. Yow mi ko def noonu daal maa ngi ñaan nga di ko dolli jàmm, di ko dolli wóolu. Sunu boroom, yow mi dox sama digganteeg lépp luy gàcce ak lépp luy tax a rus tey mbaa ëllëg, maa ngi lay dollee ñaan nga dolli teraanga sang bi nga xam ne yaa ko def muy ko màgg màgg. Ma lay ñaan it nga di ma dolli lépp lu may dolli mbégte ci sama digganteeg yow ak ci sama digganteeg moom, te dolli maa musal ci lépp luy dox sama digganteeg mbégte. Mbégte daal moom bu daray dox sama digganteeg moom lu dul mbégte nag moom na may sori di ma gën di sori. Sunu boroom, sunu boroom, yow sunu xarit, yow sunu soppe, yal nanga nu dollee nangul bind yi nga xam ne noo ngi koy bind mu jëm si ci yow, jëm itam ci sab yonante, denn ko dollee nangu la nangul lépp nag ci daraja yi yonante bi rek laa la koy ñaane. Yonante bi nga xam ne ku jëm si ci yow te jaar ci moom daldi agsi, ndax yaa ko def muy sa yoon, def ko muy sa bunt. Sunu boroom, sang bi nga xam ne ba nga ne alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom, moo njëkk ne ahaka yaay sunu boroom, keneen door koo wax. Maa ngi lay ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm. Dañu ne sunu boroom dafa dajale woon ruu yépp yépp njëkk mu leen di tàmbalee dugal ci jëmm yi, waxante ñoom ne leen ndax du may seen boroom. Nee nañu ruu yépp booba maase woon nañ ci ne ahaka yaay sunu boroom, waaye nag daa am ñu wax loolu ci seen coobare, loola seen xol sedd ca, am ñu ko wax nag ci barab ba laaj loola rek, ñu ne ahakay yaay sunu boroom, waaye loola neexu leen. Ñooñee nga xam ne nag ñoo ne woon waaw, Ci seen coobare seen xol sedd ca ba ñëwee fii ci àdduna ñoo gëm te wéy ci gëm ga, wéy ci waaw jooje yaay sunu boroom. Ña ko waxoon nag ci barab ba laaj loola, waaye seen xol seddu ca woon, bi ñëwee fii ci àdduna ñoo weddi. Ñu ne nag Yàlla ne ndax duma seen boroom, yonent bi ci boppam moo njëkk ne ah kay yaay sunu boroom, yonante ca des topp ca, wàll yi ak ñu baax ñi topp ca, ñeneen ñi gëm nag topp ca. Mu ne ko nag yonante boobu nga xam ne moo jëkkoon ne ah kay yaay sunu boroom, maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga, di ko saxoo dolli jàmm ak wóolu faw faw. Sunu boroom, yow mi nga xam ne nga fonk fonk yonante bi ba ku la ñaan ci dara jaam nga may ko pajuk aajo, nga def ko it mu gën ci mboolem yonante gën ñëpp rek. Maa ngi lay ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm, te mayit nga dolli ma nangul sama liggéey bii may def ci sama xalima yi, mooy li may bind muy jëm si ci yow ak di ko bind muy jëm ci moom, muy sama liggéey, dolli ma ko nangul. Xam naa ni sax yaa ngi koy nangu, waaye na nangu ga dolli ko dolli ko jëm kanam. Sunu boroom, maa ngi lay dolli ñaan nga def sama xalima muy mbégum yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunu boroom daal maa ngi lay ñaan sama mbindum xalima sax rek di doon mbégum yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te ci darajaam nga may ma mu def ma may jëwriñam ju jiitu ñëpp ñëpp, ci lu dul nag daray lor mbaa daray metit. Loolu mu ne nag Yàlla dolli maa may sama xalima doon mbégtem yonante bi. Boo jàngee nett li bee Sëriñ Alaaji Mbàkke andi ca An-Nahjul Qawiim, te Sëriñ Demba Kebe yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer nettali ko, nga xam ne kon ñaanam googu lu ko Yàlla maye may la. Man ngaa xool ci xëtu juróom ñaareel, mu ne Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuuba xaada lahullaahu maxtaara la nee na li tax ma bàyyee bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di ko bind, yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam day muuñ yaakaar ne ci moom laa jëme samay mbind ngir miin jëm ko miin ci man. Manit duma man lu dul bàyyi la ma doon bëgg a bind far ko jëmale ci moom. Yow sama boroom, yow mi dox sama digganteeg lépp luy tee sama mbir a baax, te it ci dara yonent bi kat nga ma ko defale, xam naa ne maa ngi lay ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm yonante bii nga xam ne moo gën ci yonante yi, te nga mayoon ko muy wommat sa jaam ñi jëme ci yow, te kenn ku ne mu lay wommate nay tax nga daal di gaaw a maneeg sa boroom. Mu ne yonante bi may wax moo féete kaw ñépp ci jub ak jubal, ndax Yàllaa ko indi ngir rekk muy wan nit ñi fa ñuy aw, kon moo féete kaw ñépp ci jub ak jubal. Yàlla fonk ko lool ba nga xamee ne fu ne ca àjjana dañ fa bind aw turam, foo xool rek ci àjjana gis ñu bind fa turam. Yàlla it may ko mu ànd ak ay saxaabaam ñu jihaad ci yoonu Yàlla, yor seeni jaasi ak seeni xeej ba daaneel xërëm, yëkkati lislaam, daaneel Lépp luy xiram. Ne yonante bi la Yàlla baaxe wàcce ci moom Alquran, kàttanal ko, dooleel ko ba ñi bëgg a baax, bëgg a jub, yonante bi dal leen di wommat jëme leen ci ngërëmul Yàlla ak àjjana. Loolu Yàllaa ko ko defal.